Moom mii di maître Ngagne Demba Touré, ginnaaw bu mu génnee Sénégal ay weer, mën nañ ne daal dinay defaat ab retouram réew mi nga xam ne nag fi la dëkk. Moom maître, mu mel ni que ne nag jamono bi nag, macha Allah, comme ni ñu koy waxee, jàmm daal mën nañ ne ma ngay dellu si sunum réew di Sénégal. Ñuy ñaan nag jàmm ji sax te baawaan. Dialogue bi nga xam ne ñoo ngi koy xaar diggante président Ousmane Sonko ak président Macky Sall mu ñëw te daal di jur jàmm, daal di jur tamit li nga xam ne nag moo di développement bu sunum réew di Sénégal, ndax ñëpp ak lu mën di xew, jàmm képp lu ñu bëgg. Tax na détenu politique yu baree bari ñu mujjee leen daal di libéré, génne leen kaso bi nga xam ne fa la ñu nekkoon. Mu nekk mbir moo xam ne jamono bii daal am na solo lool. Lii nga xam ne Sénégal yàkkamti woon nañ ko mooy jàmm ak dal daal di wàcc sunu réew di sunu gaal, nekk loo xam ne moom la ñu xam te moom rek la ñu bëgg. Kon nag, comme ni ngeen ko gisee, ñi ko namoon, moom maître Ngagne Demba Touré daal dinay wàcc sunum réew di Sénégal. Xam naa dinañ leen toppal information yi, lépp loo xam ne rek tukkee na si, incha Allah dara du leen rëcci.